Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam, siyaare Sëriñ Tuuba Cheikh Seydil Muxtaar, di siyaar suñu sëriñ Maam Thierno Ibrahim, Sëriñ Abbas Mbacké, di rafetlu seen jataay bi ci suñu kilifa gu tedd gi nga xam ne mooy Sëriñ Cheikh Khady, te suñu boroom dogal mu wàccu liggéey ci weer yi nu weesu. Doon kilifa goo xam ne wuutu na boroom Daaru Muuti lu toll ci 12 at ak i weer, di jàmbaar joo xam ne jëfam àdduna bépp mën nañ koo seere, ndax bi mu wuutoo borom Daaru Muuti ci weer wi nga xam ne mooy weeru diggu gàmmu, di bis bi ñu màggalee Tuubaa ba ca suba sa, Yàlla suñu borom dogal ci jëfam itteem yépp nekkul lu may ci liggéeyal borom Daaru Muuti ak suñu borom. Diirub 6 weer booy boo mën a ci la liggéey kër borom Daaru Muuti gi, ndax moo xeeru jumaa ji la tegandoo ci yokku gi. Bi ñu laataa màggal daaru, kër gi àgg na. Jumaa ji fekkoon na sëriñam di magam tabaxoon ko, di sëñ Mamadou Awa Balla, nekk 40 mètre ci guddaay, yaatoo 30 mètre. Sëñ Cheikh di ko dolli ko ba muy 80 mètre ci wet gu nekk. Ci noonu la defaree barab bi nga xam ne mooy miir bi nga xam ne moo waroon jumaa ji, defaraat barab bi nga xam ne fi la ñuy waajale ñu wàccub liggéey, tabaxaat ko, def fa ay clim, teg fa moteur boobu bu courant coupé mu déclenché. Defaraat foofu sëriñ bi daa jullee takkusaan ak timis, di fa jullee gee, door a fattu ci biir kër gi, muy foofu nga xam ne guye fi neen ak ñeenti bant fi la ñuy jullee néew yi. Wañu ko waat moom sëriñ Cheikh ci itteem ak liggéeyam, defar barab bi nga xam ne way juróomu tedd bi fi la tëdd, di Cheikh Ibra Fati, di Baytil Mahmour. Noonu la defaree it magam ya fa nekk di ay xaritam, di sëriñam, di barabu sëñ Mamadou Habib na la ko defaraate, ak barabu sëñ Mamadou Abdou, sëñ Abibullahi mi nga xam ne magama doon xaritam. Ni la defaree it maqaama mi nga xam ne sëriñ bi dafa doon jaamoo Yàlla, muy néegum daa duggee xalwa. Jàkka ji ci biir kër sëñ bi nga xam ne tànkam bi mu demee ba tànk yi metti fa la yemoon, sëriñ bi wañu ko defar ko. Fii ci biir kër gi mu nelawee, ñu di ko wax néeg Thierno Seck, fii la sëñ bi wàcce bëggee, ñu defee jàng ñaari kaamilu suba ak ngoon bi mu nelawee ba jantub tey jii. Mu wañu ko waat yeesalaat ko moom it ba mu mel ne mu mel. Defaraat it fii nga xam ne moom la ñuy maanaam gàmmoo, nga xam ne tey bari na jumaa yoo xam ne tey ku seet lañ defee asaka ja agul foofu, mu defar ko toloo rek Yàlla tax. Mawlid bii nga xam ne borom Daaru Muxti la sëñ Tuubaa joxoon ndigal, ba bisub tey jii ñu ngi fay jàng guddi altine gu nekk, mu defaraat ko ba mu tolloo ci Yàlla suñu borom noppi ci la Yàlla dogal moo ci liggéey. Doon jëmm joo xam ne dara da ko ñorul woon lu may liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak liggéeyal suñu borom. Ndax man mii wax ak yow, daayira yu bari daana jaar ci man di dem ci moom. Tey bépp daayira bu ñëw ci moom, bu ko ne lii liggéeyu sëriñ bi, lii sa addiya, dana lépp naan ko boo defal ko ci liggéey bi. Kon jëmm ju mel noonu nga xam ne dara ñoru ko woon lu may Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa akuk taalibe bi, kooku lépp looy wax ci moom ci lu baax lu ko ëpp a ngi ci biir. Kon dañuy ñaan suñu borom mu yokk ak leeram ca barsàq, mook way juróom ak ñam fa fekk ñëpp ak ña ko fay fekk. Jëmma ngoog joo xam ne daal adduna mënu koo jam, lislaam mënu koo jam, ndax nit la koo xam ne dara da ko ñorul woon lu may Yàlla ak yonent bi. Ndax képp koo xam ne mas ngaa ñàkk sa alal jox ko ko, boo ñëwee doo laaj ci li nga doon joxe fu ñu ko def. Ku ne gis na li ñu doon lim nekkoon, dëkk ci néegum ñax, di tëdd ci lalu 25 000 francs, luñ ko jox mu delloo ko ci Yàlla ak yonent bi ak bokk yi. Ñun ñii di bokkam it, kenn ku ci nekk teraanga ja war ci yow man ko doon sàmmoonteeg nun ci fànn yëpp, di ko sàmmoonteeg taalib yi, di ko sàmmoonteeg dëkk bi. Waaye nag suñu borom ku ko lebal mu fay la. Ku nekk gis na bisam bi ni mu mel, nii ko Yàlla suñu borom melal, loola Yàllaa ko tàmbalee delloo njukkal, ndax Yàlla suñu borom boo ko lebalee benn mu fay la fukk. Wa kon nag loola addina bépp mën nañ koo seere suñu kilifa googu. Di ñaan nag njabootam gi nga xam ne ñoom la fi bàyyi, te sëñ Abdou Mbacké ne ci bopp bi, ak képp ku sëñ Cheikh Khady aju ci moom, moo xam taalibe la, moo xam doom la, Yàlla na suñu borom may leen fan wu gudd, Yàlla na suñu borom taxaw ba lépp lu sëñ Cheikh nësërën lu ca des ñu àggaleel ko ko, ànd ko ak taalibe yi, ànd ko ak bokk yi. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Cheikh Khady day jëmm joo xam ne jikko warees na ko mën a roy ci moom, ndax maam Thierno Birahim nga doon ko, kenn ku nekk xam sa boyefaay, xam sa lewataay, lenn lu muy diisal amul. Lu nit ñi bëgg a réer lu mën ni doon ci lu dul noona day wax bàyyi loolu amul solo, ba ñëpp xam nañ ci moom loolu.
Borom jikko ju baax la, nit ku yaatu la, nit ku bëggu nit la. Man mii wax ak yow, sëñ Modou Awa Balla moo nu boole woon 1951, maa ànd ak moom nekk xaban. Sëñ Saliou mii nekk Sëriñ Tuubaa booba ca yooyu jamono dama daa yabal may ànd ak taalibe yi di ko demal àllarba. Kon nit a ngoog koo xam ne jikko ma res na ko mën a roy ci moom, waaye du lu may roy ci kenn. Ndax koye bu ne jikkoy way juróom Cheikh Ibrahima Faty la yor, koye bu sax nga ne jikko yonent bi la yor, ndax jikko fa jikko baaxee rek foofa la jikkoom nekk moom sëñ Cheikh Khady.